Doyen.
Pikine moom balaa nga fay.
Waaw.
Waaw, kon nag 14e jour du mois de Ramadan, 14e jour du mois de Ramadan, ngeen gis circulation bi taxaw. Bu circulation bi taxawee, ça veut dire que dañuy xàllal yoon bi sëriñ bi, dañuy xàllal yoon kilifa gi muy Alaaji Thierno Moulay Sow. Mu war a ñëw nag comme ni mu ko baaxee di ko def, ñëw nag pour assister ndogu bi nga xam ne ni moom lay jox jàmm doomu aadama yi. Ma fas yéene ànd ak commentaire yi suñu naataangoo yi, suma consoeurs yi, Oumy Ndoye ak ki nga xam ne moom mooy soxna Ngone Dia. Ngone, kon nag Oumy, ngeen gis encore sëriñ baa ngi nii di doog a yegg si.
Macha Allah doyen, comme ni nga ko waxee, le roi de la médecine traditionnelle du monde, comme mi ngi noonu, le mara bien préparé et sponsorisé par Allah, protégé par Allah. Kon nag mi ngi nii doo ko yegg si ci li nga xam ne moom mooy clinique bi, macha Allah. Kon nag ñu am kontante ak mbégte ci saa su nekk, macha Allah, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, macha Allah. Ginnaaw suba nag la ñuy def li nga xam ne doyen moom mooy don bu mag bi nga xam ne le roi de la médecine traditionnelle moom la ko def, génnee ay millions yu bari pour askan bi, macha Allah. Kon nag ñu gis noonu ñuy préparer li nga xam ne moom mooy bâche yi, di def li nga xam ne moom mooy préparation bu rëy boobu, ndax lan borom faajuru naajuru, macha Allah, le roi médecine du monde sax laay wax. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, le king all the kings, doo ko yegg si ci li nga xam ne moom mooy clinique bi, macha Allah. Toujours rek def ay abayam yu rafet yu bakkane, macha Allah. Gis ngeen ko tey tamit mu def na noonu blanc rek, macha Allah, bu baax rek, woote jàmm, couleur de la paix, macha Allah. Ñu ànd ceeg sama concert Oumy Ndoye, waaye daal ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy doyen.
Waaw, soxna Ngoné, maa ngi lay nuyu di la sant. Ni nga ko waxee rek, ñoo ngi dalal ki nga xam ne mooy sunu xalif général. Ñu koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko masawu coono ci coono bi nga xam ne mu ngi koy daj ci koor gi, ngir rek nag boobu ba tey ñu ngi joxe ay ndogu. Waaye xam nga ni suba incha Allah mooy rek bés bi nga xam ne nag ci la ñuy daal di joxe li nga xam ne mooy suukaru koor yi. Ay tonu ceeb yoo xam ne wàcc na fi, diwlin wàcc na fi, suukar wàcc na fi, waaye itam lépp loo xam ne rek aaju na ci koor, nit di ko soxla, wàcc na fi. Mu mel ni nag suba incha Allah ci dimanche gi di 17 avril ci lañ koy fas yéene rek daal di jox jaam yi li nga xam ne nag mooy ndogu tay bi. Tamit ñoo ngi ci sëriñ bi daal di wàcc di ñëw rek comme ni mu ko tàmm di defee, di xool fan la liggéey bi toll, daal di ñëw nag fii ci café gi. Boo leen gisee naga ngi nii, aw yëkk wu mag yoo xam ni mu ngi nii yeew na ko. Salaamaaleykum Seydi Sow. Yëkk mu ngoog, kon yëkk waa ngi nii, lépp rek ci jaam yi nga xam ne nag bu nu ñëwee mu xalaat ne ndogu daf leen fiy fekk, tax mu daal di jël nag yeewal leen ko ngir rek ñu mën leen ci toggal ndogu nga xam ni kon day def te defantuwul. Mu ngi noonu kon di xool rek sexaw mi ak meew mi fu mu toll, ni mu ko tàmm di defee. Bu ñëwee day vérifier liggéey bi, vérifier ndax li ñuy toggal jaam yi sell na, waaye itam rek daal di xool ndax liggéey bi ni mu ko santaanee woon defee woon nañ ko noonu. Bu amee satisfaction nag doog a yéeg ci kaw superviser li nga xam ne rek mooy séddale ndogu gi. Kon nag boobu ba tey noonu lañ koy defee, bés bu nekk mu bàyyi këram, bàyyi léppam, bu heure ndog jotee daal di ñëw rek xool. Kon dañ koy daal di jox kàddu gi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa yéeguwaay, di gis ne rek ñoo ngi ci waajtaayu séddaleem li nga xam ne mooy suukaru koor gi. Mu mel ni nag lépp yemb na, ñu ngi ci installation bâche yeeg barrière beeg lépp loo xam ne wàllum sécurité la. Ñu gis tamit nga daal di fi yeew yëkk wu mag, mu mel ni yaa ngi waajal bés bi bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Auzu billahi mina saytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Ñoo ngi lay nuyu soxna Oumy Ndoye, ñoo ngi nuyu doyen, di nuyu soxna Ngone, di nuyu ñëpp ñi fi nekk, di nuyu chef de sécurité champion Konaté, macha Allah, ak Amadou ak Serigne Grand Lutteur, di nuyu aussi lieutenant Diop. Ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool vraiment, di nuyu Alseni Sila Moule. Vraiment café gi am na solo ak sexaw bi, gis nañ ne gaa yaa ngi ci baas bi, macha Allah. Ñoo ngi doxantu, di nuyu Anta aussi, di nuyu Aliou, di nuyu ñëpp sama jàmbaar yi, macha Allah, ñoom Matar. Defe naa ne yéen a ngi ci installation bi, Diop. Waaw, pour waajal suba nga xamante ne ndeysaan suba mooy suba la ñu fas yéene joxe suukaru koor gi ci kattan suñu borom. Comme niñ ko waxee woon rek, macha Allah, annonce bi defe naa ne jàll na. Moo tax dañu bëgg a baas pour mbooloo mi bu ñu ñëwee ñu bañ a toog ci naaj bi, parce que tout le temps mbooloo mi day bari vraiment, macha Allah. Loolu moo waral ma wax Diop na ut ay baas yi bari vraiment.
Pour mbooloo mi bu ñu ñëwee, ndax dina yàgg, dana yàgg, dana metti tuuti, ndax mbooloo fu mu daje ak dund bi ñuy génnee nu mu baree, vraiment doo ko mën a joxendoo ci benn waxtu wala ci ñaari waxtu. Loolu moo waral nag ma ne nañu ut ay baas, ñu baase ko, ñu ñaan dëkkandoo yi aussi, di nuyu jëkkandoo yi, ñoom it ñu baax lañu vraiment. Chaque événement dañ leen di sonal, dañ leen di déranger, mais dañuy nangu ànd ak ñun. Franchement parler, ñoom it ñu baax lañu. Ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm vraiment. Saa yu ñu amee événement, dañuy occuper seen buntu kër yi, occuper yëpp, mais ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Ñoom it ñu baax lañu, macha Allah. Diop dina leen bind ñoom ñëpp, ñu jox leen ñoom it seen dund. Ñu baax lañu. Xam ngeen ne nekk ak Thierno Moule Sow yombul, ndeysaan, ndax mbooloo moo koy fekk si. Kon nag ñoo ngi nuyu waa dëkkandoo yëpp, di leen ñaanal bu baax jàmm. Vraiment gis nañ ne affaire yi am na solo, liggéey baa ngi avancé, macha Allah, doyen.
Waaw, ana Diop? Waaw, Diop kaay. Diop, ñaata bâche ngeen prévoir?
Commande nañ 12 bâches yoo xam ne 12 mètres la, trois. Ak yoo xam ne 8 mètres la, trois. Waaw, dañuy bâche rek ba mu daj daal, ba lu ñu soxla. Koñ ba koñ la ñuy bâche.
Bâche.
Cat bi day dem ba cat, cat ba cat la.
Léegi combien de chaises ngeen prévoir?
Instant yi commande nañ 716.
Chaises dina fanaan si.
Pour l'instant waaw, dina fanaan si bu soobee Yàlla, yëppay fanaan si.
Donc def naa mise en disposition yi, yéen a ngi koy jël tey la veille.
Waaw, dañu bëgg a tey guddi gi lépp balaa muy jeex ñu defar lépp lu ñu war a def. Xam ne suba bu ñu xëyee dañuy nekk si génnee ceeb bi, sëriñ bi ñëw, ñu daal di joxe dund yi, incha Allah.
Léegi nga rappelé nit ñi heure bi ñu prévoir pour sëriñ bi ñëw.
Waaw, heure bi moom macha Allah nañ ñëpp 11h mu fekk leen fii, 11h jàpp midi nañ ñëpp fekk leen fii. Parce que instant yi ren moom incha Allah bëgg nañ gën a affaire yi mu gën a teel, ñu gën koo libéré nit ñi, macha Allah. Waaw.
D'accord, donc sëñ mën nañ jàpp daal au plus tard midi, midi demi dina ko fekk.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Kon nag defe naa message bi leer na sëriñ bi. Midi, midi demi au plus tard dina la fekk. Mise en place bi moom le matin lay commencé, ñu def installation yooyu yëpp ci guddi gi lañ koy def, dina terminer génne lépp. Donc defe naa ne loolu Diop wax loolu déjà loo planifié la, te defe naa noonu nga bëgg ñu doxalee ko aussi pour suba.
Waaw, noonu laa ko buggee, doyen, parce que xam nga macha Allah mbooloo mi dañuy bari. Suba bëgg naa vraiment ay midi, midi et demi bëgg naa mu fekk ma fi pour bu ñu ñëwee maximum balaa heure ndogu. Bu ñu jeexalul, xam naa ne duñ jeexal, ndax daaw dañoo joxe ba heure ndogu ñu pause, gars yi ndogu, maa ngi taxaw bàyyi leen ñu ndogu ba pare. Ne di joxe, di joxe, di joxe, dem ba benn moment bi gars yi ne ma nag sëriñ bi foog nga dem ndogu ji. Ci laa pause dem kër ga ndogu ji, ñëwaat continuer di joxe. Ren nag bëgg nañ mu gaaw parce que waxtaan nañ ci, nee naa ren aussi liste bi bëgg naa ñu def ko quatre listes. Waaw, pour appel bi gaaw, nga xamante ne dañuy riime ceeb yeeg dund yëpp, nga xamante ne mbir mi day gaaw daal. Parce que lépp loo def rek boo koy defaat da nga ciy gën a am expérience daal. Te yàgg nañ di ko def, c'est pas la première fois ñuy def lii. Ndeysaan, barki démb démb rek maa ngi seetaan sama benn vidéo, maa ngi ko fii nii, maa ngi ko defee woon 2019 fii, macha Allah, jëndoon tonu ceeb, maa ngi koy seetaan démb rek ndeysaan. Tey ñoo ngi ci 16 tonnes, macha Allah, ñoo ngi ci ay meew, ay suukar. Ba pare aussi waxoon naa la ne aussi dama wecci xaalis bu bari, def ko ay 5000 5000, jox naa ko champion Konaté, moom ak Amadou le garde rapproché, ñoom laa jox xaalis tey, ñu dem weccil ma ko vraiment ci banque bi, ñu weccil ma ko ay 5000 5000. Bu ko defee ñu mun ko partager aussi comme d'habitude rek, lépp liggéeyal Yàlla ak yonente Yàlla Muhammad salaa salaam. Macha Allah, soxna Oumy Ndo aussi laaj na ma sànq nag bi. Waa nag bi moom pour gan yi ñëw suba la. Ñu mun ci ndogu aussi, xam nga affaire yooyu pour loolu la, nag bi du pour laylatul xadri. Waaw, tey nag Ousmane moo fi jaar ah.
Ah, Ousmane.
Sam sama ruusi bi, waaw, bii la indi woon démb. Xam nga man moom macha Allah damaa bëgg lu baax. Tey ma yeewu rek dugg ci. Vraiment Ousmane Sam sama ruusi moo fi jaar. Bii nag moo ngi ko jëndee Tunisie. Kon tey daf maa delloo Tunisie, indil aussi madame Sow robe bu rafet ak ay parfum, même Kéba Sabane aussi moom it démb parfum yooyu, ñetti parfum yooyu, suma taalibe boobu Kéba Sabane moom it yónnee na ma parfum. Tey fii laa dugg, tey dama tey à la Égypte, à la Tunisie quoi. Waaw, tey à la Tunisie.
Kon nag tey moom dafa ñibbi si. Voilà, kon nag mu ngoog, foofu la génn ndeysaan. Moom nee na ku ko defal teraanga mu weer ko. Moo tax Ousmane tey mbub mi nga yónnee sa sëriñ moom la sol tey. Vraiment moom la sol tey ci samedi ji. Suba mu fas yéene nag alors joxe dund boobu nga xam ne nii mu ngi ko jagle doomu aadama yi. Gis nga nag dafa ñëwoon di xool maanaam préparatifu dispositif bi nga xam moom la ñu mettre en place pour suba. Ngeen gis espace bi vraiment aménagé nañ ko.
Kër yi taxaloog clinique bi yëpp dañ ko occupé, vraiment dañ ko occupé. Déjà gis ngeen barrières yi aussi, barrières yi ngeen gis, c'est pour vraiment mieux organiser l'espace, limiter ko. Ñi nga xam ne dañ ñëw di jël, ñu xam fu ñuy toog, presse ñu xam fu ñuy toog, ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo yor daara tamit ñu xam fu ñuy toog. Donc espace yëpp dañ koy limiter bu soobee Yàlla. Moo tax nga
Ay barrières aussi, ay barrières pour mesure de sécurité aussi. Yokk naa ay sécurité, yokk naa ay sécurité pour nit ñi bu ñu ñëwee ci jàmm, dellu ci jàmm. Bëgg rek avec nañu ñëw avec discipline, xam ne ku leen koy jox gënu leen. Nañu ñëw ak yar ak teggin, ànd ak discipline. Loolu la ñu woote. Keneen ku ñëw indi leneen nag, da nga fi fekk leneen. Kon nañu ñëw ci yar ak teggin, ñu jox leen ko ci yar ak teggin. Kenn ku ne ñibbi këram, ndax ki leen koy jox gënu leen ko, maanaam gënu leen, gënoo leen ko. Kon nag loolu la ñu wootee discipline. Defe naa ne chef de sécurité champion Konaté waxtaan nag lieutenant Diop ak Amadou, def nañ seen plan naka la ñuy war a tëralee demee. Yokk nañ ay agent de sécurité aussi pour ñuy ñëw, ñu ñëw ci jàmm, su ñuy dem aussi ñu dem ci jàmm, macha Allah, ñu yor seen kaaraange aussi, macha Allah.
Waaw, mais sëriñ bi, ndax yaakaar nga ne tamit kaay ma jox la dund, loolu nit war na ñëw ak beneen jikko?
Waaw, mais xam nga mbooloo fu mu dajee foog du ñàkk ay mbir. Ah, loolu la, parce que tamit boo lu ne da ngay prévoir lépp, booy da ngay prévoir lépp. Ah, la vie c'est comme ça, da ngay prévoir lépp. Waaw, loolu lépp ngay prévoir. Ah waaye lépp ngay prévoir, macha Allah.
Kon nag appel baa ngi noonu. Suba ñu ànd ak yar, ànd ak tey, te xam ne ki jël alalam liggéey ko, mënoon ko def feneen, mu ne xaaral ma jox leen ko. Loolu defe naa ne képp kuñ ne na nga taaxirlu, na nga ànd ak yar, war nga mun a ànd ak yar, war nga mun a ànd ak discipline. Donc ce sera demain, incha Allahu rabbi, ici à la clinique El Hadj Thierno Moulay Sow. Ngoné, voilà, merci, merci. Donc voilà, kon nag Ngoné, où sont les journalistes, mes consoeurs? Donc Ngoné, kon nag suba le grand jour.
Waaw, suba le grand koy waxee doyen, macha Allah, ñu amati mbégte ak kontante, macha Allah, di gërëm suñu xalif général, di ko ñaanal ci saa su nekk. Mooy li ñuy wax ci saa su ne, joxe ak sangu seddaay ñooyam, ku koy def doo ko waaj, macha Allah. Mais ku jël li nga xam ne moom mooy 111 millions am teg ko ci table ji, ne soxlawu ma ci dara lu dul askan bi, soxlawu ma ci dara lu dul doomu aadama yi, yaakaar naa ne kooku kenn amul fayam. Yàlla lay liggéeyal, Yonent bi lay liggéeyal, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu. Kon jàmbaaru l'islam biñ ko tuddee, yaakaar naa ne kon loolu, macha Allah, dafa wuyoo li nga xam ne moom mooy turam. Waaye tey nag defati li nga xam ne moom mooy sañse, macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, taalibeem Ousmane Samsi sama Rosi moo fi jaar, ndax sëriñ bi dafa bëgg lu baax, macha Allah. Bi mu demee Tunisie moo ko jëndal sañse baa ngi noonu. Gis nga sëriñ xale, sëriñ physique, sëriñ doole, macha Allah. Gis ngeen mu def grand boubou bu stylé, macha Allah, ndax sëriñ bi dafa bëgg yi ay grand boubou sauté, da koy faral di ko def, macha Allah. Mi ngi noonu def sañse rek, laal ci dàllam yu maroo. Li ma koy waxee ci saa su nekk, ëttum sañse moom, yaakaar naa ne sëriñ bu ko ci woo di nga fëx tàllal ba ginnaaw caaka njaay. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, jàmbaar jaa ngi noonu. Kon nag mi ngi noonu, le multimilliardaire de Seydina Mouhamed, nga xam ne lépp lu mu am rek askan bi la koy def. Ba tax na ñuy lancer appel rek di leen war ne suba le 17 avril ci la sëriñ bi di joxe li nga xam ne moom mooy wàllum ravitaillement, ceeb, diwlin, café bi nga xam ne moom la diggoon askan bi pour joxe ko te Yàlla tax, ci joxeen boo xam ne macha Allah, wëru ci merci, wëru ci dara, ndax lépp rek liggéeyal Yàlla suñu borom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag jàngaaru jaa ngi noonu, ñoom habitude comme ni ñu koy waxee, mule mule yëpp, macha Allah, ay taalibeem yi nga xam ne ñoom ñoo nekk national, ni ñu ko faralee di ko def ci saa su nekk, di ko teeru, di ko woyal, di ko tatagal ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, sëriñ bi gën a stylé ci sëriñ yi, le marabout de tous les dangers. Waaye nag la solution ngi noonu. Acca, mi ngi noonu, tàccu leen le roi de la médecine traditionnelle yegsi na.
Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Bëgg nañ la ngir dañ Cerno Moule jaarama, sopp nañ la ngir Yàlla, Cerno Moule jaarama. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Bëgg nañ la dootul deñ. Cerno Moule jaarama, sopp nañ la ngir Yàlla. Cerno Moule jaarama. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Bëgg nañ la dootul deñ. Cerno Moule jaarama, bëgg nañ la ngir Yàlla. Cerno Moule jaarama. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah. Bëgg nañ la dootul deñ.
Cerno Moule jaarama, sopp nañ la ngir Yàlla. Cerno Moule jaarama.
Allahu
ya Allah, Allah Allah ya Allah. Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah.
Bëgg nañ la
dootul dañ. Cerno Moule jaarama, sopp nañ la ngir Yàlla. Cerno Moule jaarama.
Waral li?
Lu waral lii?
Cerno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Cerno Moule la waral lii.
Lan moo waral lii?
Cerno Moule moo waral lii.
Lu waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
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 Lan moo waral lii?
Bayu Prince moo waral lii.
Lan moo waral lii?
Bayu Prince moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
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 Lan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Lan moo waral lii?
Bayu Prince moo waral lii.
Lan moo waral lii?
Bayu Prince moo waral lii.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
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 Kan moo waral lii?
Bayu Prince moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Bayu Prince moo waral lii.
Lan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Lan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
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 Jërëjëf Thierno Moule Sow. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moule Sow, yaay borom jinne yee.
Laa de neex na.
Thierno Moule Sow.
Xam laa de neex na. Thierno Moule Sow, yaay borom jinne yee.
Bëgg la dafa neex.
Thierno Moule Sow.
Xam la sax dafa neex.
Thierno Moule Sow.
Thierno yaay làqukaay.
Thierno Moule Sow.
Borom kiti saaya balo yaa saaya, yaay borom jinne yee. Bëgg laa de neex na.
Xam laa de neex na.
Thierno Moule Sow,
yaay borom
Macha Allah, borom faajuru naajuru, macha Allah, dafa leer ndax otoraay bu jubee gaar day korne. Tubaarikàlla, macha Allah, soldaaru Thierno Moule yaa ngi ni, tàccu leen seen bopp. Ku fi ñuulul da ngaa xees te ñëpp a rafet. Jàmbaaru Thierno Moule yaa ngi noonu. Ginnaaw suñu sëriñ bi mu génnee plus de 111 millions teg ci taabal ji, yéen a fi toog di ko defar te doo leen ko kere mi koy benn yoon. Jàmbaar jaa ngi noonu. Ana ban médecin traditionnel moo fi am ay taalibe yoo xam ne ñoo ko dénk boppam? Amul fenn. Macha Allah, sama waa ji, kon kenn du yow ci mim réew. Kon nag bu joof ji bëree yow a, bu coow li bëree du yow. Macha Allah, le multimilliardaire de Seydina Mohamed, tàccu leen ma jàmbaaru l'islam, le king of the king, le khalife général des marabouts. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, ñu daal di gis tey xaalis bu bëri mu daal di génn ñëw taxaw. Kon nag tàccu leen waa suñu waa ji, macha Allah, ki nga xam ne moo jënd ay tonu ceeb a ceeb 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 ba kër gi fees dell. Ñoo déete waaye xalif général lu des lii dañ koo jox kàddu gi, moo koy waxal boppam. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, gis nañ fi nag ay tonni tonni tonu ceeb yoo xam ne kër gi fees na dell, magasin yeeg fu ne wàccee nañ fi ay tonni tonu ceeb. Ñu gisaat ay paquetu 5000 5000. Kon nag sëriñ bi, lii lan la? Jàmbaar jaa ngi noonu, daa mel ne billet banque la jóge de.
Macha Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina saytaani rajim, wala xawla wala quwwata illa billah ali azim. Ndeysaan, gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers TMS TV, di télé bu mag boobu nga xamante ne wër na aduna bi, daj na aduna, di télé buy faj, di télé jinne, di télé solution, di télé bi nga xamante ne macha Allah mooy dindi stress, mooy TMS TV. Ndeysaan, nee na ku koy seetaan nga ne.
Sonn doo tayal.
Ku koy.
Koy seetaan doo sonn doo tayal.
Insistel waay, macha Allah.
Doo sonn doo tayal. Saw Pula yaa ma tax a jóge Thiès. Samedi bii passé laa fi mës a ñëw. Ma ñëw nga dala sama xel. Wallaahi kontaan ma yegg nag di la gént nag. Ci ay leer yu kawe kawe. Kon donc sama ñëwaat fii, wallaahi sama ñëwaat fii ay tegtal la.
Lan nga mujjee gént ci man?
Li ma mujjee gént ci yow, Sow Poulo, ndax keroog bi ma jógee fii ba ñibbi altine bi, damaa tëdd ba guddi, sama doom bu jigéen bee ma àndal, ma jóg ci guddi gi di ko wër, ma génn mbedd ma taseeg moom, mu ne ma boutique ba laa jóge, sama papa moo ma seet si woon. Papaam dañoo tàggoo yaa depuis 2019. Ma ne ko waaye heure bi guddi na, moom sax xanaa ñibbiwul? Mu ne ma ñibbiwul, day fanaan. Ma tëdd, bi may tëdd bu ma léemu tudd sa tur yi ñetti yoon. Ma léemu, dama léemu bu may tëdd damay def ayatul kursi, falaxe ak naasi, ñaan ci Yàlla, def sa ñetti tur: Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, ñetti yoon. Daa di tëdd. Bi ma tëddee ak bi ma ko gisee mu taxaw si suñu buntu néeg, sol short culotte nii, mi ngi yore tasse à jeter, def ci benn liquide. Dama xippi xool ko rek, mu sànni ma liquide bi ci sama kanam, ma naan Thierno Moule Sow, mu mel dañu takk sama gémmiñ gi, ma ne allahu akbar rek, mu daw. Ma yeewu defaat sa ñetti tur yi: Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow. Ba bërki démb ma tëdd ba guddi, ma léemu sa tur, ñetti tur yi: Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow. Daa di tëdd ñaan, tëdd ba guddi, daa di gént may dem suñu yoonu kër, am benn mbooloo bu am riir riir bu raglu sax, mel ne ay kankurang yu raglu sax. Ma ne xaaral ma gaawantu dugg si kër gi ma jàkkaarloo balaa ñu ma fee fekk, ndax xam naa ne man mii la ñuy wër. Damaa dugg ci kër gi rek, crochet bunt bi rek, benn femme ñëw bëgg tijji bunt bi, taxaw rek, yow nga ñëw taxaw sama diggante ak moom. Wallaahi, wallaahi, nga taxaw sama diggante ak moom. Man maa ngi lay gis, yaa ngi intervenir, yaa ngi naan ko lan ngay wut si ndaw si, loo bëggal kii, looy wut? Waaw, man maa ngi lox sax, loo bëggal ndaw si? Nga ko koy wax, mu naan ko dara, dafa am lu may lijjanti rek. Nga ne ko hee, lan nga bëgg si moom? Wallaahi ma sant Yàlla nag, Sow Poulo, ba ma la xamee ba tey.
Waaye tàccu leen loolu waay. Oh, mi ngi noonu daal na sëgg.
Macha Allah, gis ngeen ko nii, c'est l'émotion. Sëriñ bi di ko ñaanal ci boppam. Kon nag lii sëriñ bi mbégte rek li ñuy wax ca ci saa su nekk. Lii rek la ñuy wax doyen, lii la ñuy wax Thierno partout. Waaw waaw waaw, may ma ma ñëw. Waaw.
Gën ñaa ñëw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, Ablaye Diop.
Li ma defal dafa rëy. Li ma defal dafa rëy. Bon, ndax tey dama andi sama doom, mu nekk ne dama nga nuyu sa sëriñ. Da ngay génn si télé bi sax mu ne sama sëriñ Pape bàyyi nii. Man lu may def tiitu ma ci, ragalu ma ci. Saw fu li ma defal xam naa ko. Li ma defal man xam naa ko. Man dama laa bëgg, su ma ñëwul sax bëgg naa la, Yàlla xam na loolu. Man dee moo may tàkkale ak yow. Li ma defal man xam naa ko. Man su ma ñëwul sax man sama xel mu ngi si yow. Barke alxuraanu karim, du ma toog ak sama koor gi, du ma toog jant ba sol te tur ma sa tur. Su may génn damay def ñetti Thierno Moulay Sow. Te man li ma jaaxal benn gént gi ma jaaxal moom, te chaque jour dama la koy bëgg a laaj, man dama laa topp nga yéeg di dem di dem ba si kaw. Boobu maa ngi gis ñetti garde corps ñiy dem si kaw, ma lay topp ba si kaw, maanaam dama lii luy looy yéeg si kaw, ma lay topp di la topp ba man ma tiit, ma mujjee wàññeeku. Kenn laa ci mujjee ràññeeku mooy Jóob mii. Moo tax ma ne suñu sëriñ dëkkul fii sax, dëkku fi, dëkku fi, day ñëw liggéey si, bu wàccee day dem. Barke alxuraanu karim, parce que man loolu la ma gént gi dafa maanaam day ñëw liggéey si, liggéey si rek dem ñibbi. Yàlla xam na loolu. Yàlla na la Yàlla aar sàmm la, Yàlla na la Yàlla aar sàmm la ci barke Seydina Mohamed, barke Ababacar Aliou Sall. La ziar baax a baax a baax. Kii mooy Thierno Moulay Sow, xalifa généralu jinne yaa ngi nii, sëtu Sinjata Kayta baa ngi nii Thierno. Kii mooy Thierno Moulay Sow, xalifa généralu jinne yaa ngi nii, sëtu Sinjata Kayta baa ngi nii Thierno. Kii mooy Thierno Moulay Sow, xalifa généralu jinne yaa ngi nii, sëtu Sinjata Kayta baa ngi nii. Yàlla na la Yàlla aar ci barke weeru koor bi, barke Yàlla aar ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Waaw, ñu daal di jox rek soxna Astou Gueye.
Ma ne kii juddu bee rëy, deret jeefoor, Thierno Moulay Sow yaa baax yaa gore, sama sang baange. Thierno Moulay dew deret jeefoor, Thierno Moulay Sow yaa baax yaa gore, sunu sang. Ma ne Thierno Moulay Sow, Thierno ba mu neex ma, kenn du ma teye. Ñi seen baay mënoon baay ya, doom ya yaa leen man. Ñi seen maam mënoon maam ya, doom ya yaa leen man. Thierno Moulay Sow, yow mi baax nga.
Ah, macha Allah, tey nag taalibe yi. Waaw, ñu jox da soxna borom Thiès.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Waaw, di nuyu sunu sëriñ, di yeesal sunu taalibe, di yeesal sunu njébbal.
Macha Allah.
Di ko nuyu Seydi Sow. Tëlee wax rek, waaye waruñoo tële wax, dama war di wax ci yow ba jeex. Kii dafa nittali gént rek, ci leen dëkk ci gént la. Barki de fan yee passé damaa tëdd gént, ay police yu bëri fees sama buntu kër noonu. Ñu ni dañuy dugg, ki chef bi daan leen dugg, mun ko mënuñoo dugg ndax kër gi daa fees dell ak Thierno Moulay Sow. Ñu ni kër gi daa fees, kër gi mënuñu fee dugg, barke salaat faate nital naa ko sax ci groupe bi. Ñu ni kër gi mënuñu fee dugg ndax kër gi daa fees dell ak Thierno Moulay Sow.
Mooy Thierno partout, tàccu leen loolu waay.
Sama kër, sama kurus, damay weddi Thierno Moulay Sow, amaluma ko limite. Barke salaatul fatiha, dama salaatu fatiha laa gëm, amaluma ko limite. Ku ñëw di wax ak man ci sa ceer barke Thierno Moulay Sow boobu ci lay xeex ak yow ci gént ba kenn ñemetuma songati. Defe yi bu ndikkee bëgg maa songo, barke Thierno Moulay Sow laay xeex ak ñoom. Barke dem laa ci mujjee xeex ak benn defe yaa ba mu xam. Ñun yow la ñu am Sow, ñu ngi yeesal suñu njëbba, di yeesal suñu taalibe. Ñu nag yow ba nga ñaanal ñu rek, boo déggee rek say taalibe rek, ndax ñëw sa dund ëpp solo. Ñu nag yow ba àjjana fi dox sa danoo leer Sow. Sow ñun dañoo leer ñun Sow, ki na am danoo leer ñun Sow. Ñun dañoo laa gis si guddi gént fu sa taalibe jaaxlee nga ñëw. Ba fan yee passé la vocal Alseeni, ma jaaxle ni ko Alseeni, ma naa ma ni ko waxal ma suñu sëriñ, ne ko gars yi jugaat nañ de. Alseeni ma baax na, suñu sëriñ dina ko dégg. Barke salaatu faate ci gént laa ko gis mu ñëw. Alaaj Thierno Moulay Sow ci gént laa ko gis mu ñëw taxaw. Alaaj Thierno Moulay Sow dama koy gis ci gént ba damay rus sax ni man ñun alaaj Thierno Moulay Sow est-ce que na tëdd ci kaw lalam ndax taalibe yi. Fu taalibeem nekk alaaj Thierno Moulay Sow nga fa. Sa tur kenn ñemeetu man sama kër kenn bañ na ko boo nee salaamaaleykum jàkkaarloo alaaj Thierno Moulay Sow ngay jàkkaarloo, aw ma ci kersa. Xoolal ba xoolal nañ ci wax na wax nañ ma ci lu ne. Sama sëy dama koo teg teg mu ne sama jëkkër wax ma, ma ni ko alaaj Thierno Moulay Sow bu la neexul na fi sëy bi yam. Xam nga ni kii kon ku koy wax alaaj Thierno Moulay Sow yàq nga ko. Sama mag bu góor barke salaatu faate su duggee sama kër fan yi la fay.
Soog a dugg na ni woon du fa dugg na foto Thierno Moule Sow bu wootee danaa ndax dañu.
Waaye est-ce que possédé wul?
Fu mu sa dafa ji dafa possédé ndax ñoo bokk ndey ak baay, dafa possédé. Kon nag man loo bëgg rek lu naa lu nu bëgg rek di ñaan rek ñu gën a dëggu ci yow saa yu ñu xëyee, te incha Allah dina am, incha Allah day am de, ndax ñun la ko la Moustapha ko ma jago xam ñu ñoo xam li nga li.
Waaw, Thierno ci xol mi ngi noonu, dara da caa xajul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Man de damaa mënewut wax, waaye moom sax déy naa ko ne ko dama laa gént, damaa gis man. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Man de mënewuma wax, waaye Thierno mii sax déy naa ko ne ko dama laa gis, gis naa la bii. Te man jinne yi dañ ne woon dootoo doo gént ci sa kanam, lu tax ngay gént? Waaye tax nga may géntaat, may gis, damaa gis. Ndax li ma gis man ab dëkk laa gis, sa dëkk lañ ma woon man. Waaw, dëkk biñ ma woon, biñ ne tawet benn waay leewu ab xale boo xam ne dafa sonn, xale bu toll ne doomi Mareem ji la leew borom nat, xale bi sonn nii, bi mu ko leewu xale bu góor ba dugg si bëgg a jàll, ñu ne ko déedéet. Ma ne gees gis ay gardien yu bëri ñuy garder ay gaynde, ay bukki, lu ne gis naa ko, rabu àll wu ne gis naa ko. Mu bëgg a jéggi, bi mu bëggee jéggi ñu ne ko yow du taxawal, mu taxaw, ñu ne ko yow est-ce que li ngay def wóor na? Ñu ne ko indi xale bi, ñu nangu xale bi fi ñu toog. Biñ nangoo xale bi pare, ñu ne ko li ngay def wóor na ndax? Mu ne damaa bëgg a jàll. Ñu ne ko yow xanaa xamoo ne fii dëkkub Thierno Moule Sow la, kenn du fi dugg di jàll. Man lii laa gis.
Kenn du Thierno Moule Sow. Kon nag mi ngi noonu, témoignage yi yaakaar naa ne du jeex, waaye nag lu duuf ci nag bi yaakaar naa ne xamul xajul ci cin li. Gis nga Thierno Moule Sow mooy li may wax ci saa su nekk. Nee naa Thierno ngi Sénégal, Thierno ngi ci clinique bi, Thierno ngi ci madame Sow, waaye Thierno ngi France, Thierno ngi Italie, Thierno ngi fépp dans le monde, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, lu duuf ci nag bi rek doyen xajul ci cin bi. Kon nag kenn du Thierno Moule Sow, ndax temps bi mi ngi jot. Yeneen témoignage bu njëkkee ci suuf, le temps que nit ñi di ndogu, ñu jël yeneen témoignage yi ndax am na solo. Kon nag doyen, ñu jox la kàddu gi rek nga daal di jàkkaarloog sëñ bi ci CFA boobu mu yor.
Jërëjëf. Bala ñoo ñëw ci CFA bi rek ci lu gàtt, sëriñ bi ngeen yëkkatee léegi taalibe yi si kër si, ma dégg ci benn kàddu mooy yaa jara làqu. Ndaw si jóge Thiès def témoignage, am lu mu jonkonte lool, ñëw làqu ci yow daal di raw. Kon nag loolu warul bett kenn, parce que yow da ngaa làqu ci sunu borom bi. Kon nag taalibe bu làqu ci yow day daal di raw. Mu ngoog, yéen a ko woy, moo jara làqu, ndax ku làqu ci moom làqu nga ci Seydina Muhammad, ku làqu ci Seydina Muhammad làqu nga ci Yàlla, te ku làqu ci Yàlla raw nga. Sëriñ bi, kàddu gaaw.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gis ngeen saa yu ma yëkkatee dama naan alhamdulilahi rabbil alamin. Saa yu ma yëkkatee loolu mooy sama ubbi, loolu laa njëkk a ubbee. Doyen, macha Allah, taalibe yi xamaguñu ma. Waaw, Sénégal xamaguñu ma. Xam nga dañuy wax jege kiraay la. Tey boo dëkkee ak nit di ko gis, miin ko, di wax ak moom, di foo ak moom, di reew ak moom, doo xam valeur am. Déet, xamaguñ ma de. Barke alxuraanul karim, xamaguñ ma. Sama ndey bi ma jur, suma yaay ajaratu Mariama Kamara sax xamuma. Li ma Yàlla def ak li ma Yàlla jox actuellement jox ko benn góor Yàlla. Doyen, wax nga wax bu rëy fii, nga ne man damaa làqu ci Yàlla, damaa làqu ci Yàlla ak ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen photo bee ci ginnaaw, gis ngeen Allahu laa ci bind ba mu fees, macha Allah. Jasin jamonoy Danila, xam ngeen Danila, te yoruma ci benn, yor naa ci bu jaune, bu weex, bu noir, bu blanc, yor naa ci ay façon yi nga xamante ne bu ma génne nit ñi dañuy xool di naan waa kii di bind ay Allahu affaire yooyu. Man ba ma bëggee Yàlla du tey, man balaa maa juddu laa bëgg suñu borom, suñu borom bëgg ma, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dëppee ma ko, macha Allah. Kon taalibe yi nee naa leen xamaguñ ma, li ma Yàlla jox xamaguñ ma. Xam nga ñan laa yërëm? Mooy ñu dëgguwul, ñu gëmul. Barke alxuraanu karim, Ndax boo dëggoo, nga gëm, nga bëgg, mu sincère ci yow. Barki alxuraanul karim, billaahi wallaahi tallaahi, foo jàqee ma ñëw taxaw. Suñu borom defal na ma loolu, defalu ko kenn ci kaw suuf. Ki nga xamante ne fu nit jàqlee nga ñëw taxaw. Kii def na seede. Loolu man rek la ko Yàlla defal. Gis nga nag, ñun sénégalais yi, nañuy nangu mag ñu baax ñi. Ba ñu fi nekkee, kenn gëmu leen, kenn faalewu leen. Ba ñu demee la ñuy daw seeni ginnaaw ak seeni photo ak yooyu. Loolu pertement la. Bu ñu nangu woon bu njëkk, Sénégal waroon na gën a évoluer, waroon na gën a dépasser fii, ndax fii am na pétrole, am na or, am na diamant, fii am na barke. Mais nit ñi ñoom ñoo xamul loolu, ñoo xamul loolu. Ku mel ni Thierno Moule Sow, li nga xamante ne lu suñu borom li ma defal man, lu ma ne kun, lu ma ne innama amruhu iza arada say an an yakulu lahu Thierno Moule Sow kun fayakunu. Xam nga da ngay bokk ak nit, dëkk ak nit, jege nit te doo xam valeur am. Mais ñi nekk ci biti xam nañ kan mooy Thierno Moule Sow. Kon nag macha Allah, sant suñu borom, jul ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii sànq laa jox Amadou ak Konaté 5 millions, ñu dem wecci ko ay 5000 5000. Lii 5 millions moo nekk nii. Bëggoon nañ wecci waat sax, ñu ne leen monnaie bi jeex na, n'est-ce pas? Waaw. Defuma ko ngir nit, defuma ko ngir doomu aadama, ndax boo defalee doomu aadama suba nga perte. Suñu borom laay defal. Waaw, waaw, waaw. Defaluma nit de. Bu doon nit ak nit rek du ma def, ndax yàgg naa defal nit lu baax, mu indil ma ay benke ñenke, waaye mujjtalam du baax. Waa ñi ma doon wër ñëpp di ma attaqué, tey ñëpp dañoo torox. Waaw, waaw. Ko min woni ngaari jinna dawnoondi yaade, yehi artiri jippori wa duɗal, haɓɓi hunduko ceernaaɓe ɓen, haɓɓi hunduko ayɓe ɓen, nano e ñaamo, funnaange e hirnaange, pullo e kaaɗo, poykun e moko ba, debbo e gorko, kenka terma ker. Waaw, Sénégal, nit day ñëw sax di gëm-gëm lu fekk gëmul. Dama lay xam, bàyyi la ci biir. Moi, je suis dangereux, dama garaaw, dama bëri sutura rek. Bu ñu nax, bu leen nax seen bopp. Boo leen xamoon Thierno Moule Sow, di ngeen ko jàpp, di ngeen ko téye, ndax nag seen njëriñ la de, du njëriñu Thierno. Ndax yéen ñi fi taxaw, joxoo leen ma 100 francs, convaincre wu ma leen, ndax man du may convaincre. Man soxlawu ma sax ku ma indil nit. Ñi ma jege xam nañ ko, soxlawu ma ku ma boole kenn. Man dama bëgg nga bàyyi nit ki gis ma, gëmal ma boppam naturellement, mu ñëwal boppam. Waaw, lépp rek suñu borom. Dama jeex suñu borom, seey suñu borom, suma dund, suma life suñu borom. Man Thierno Moule Sow, sama lépp dama ko jox Yàlla. Mais Yàlla du nit nag. Xanaa man Thierno Moule Sow, boo ma joxee sa lépp nag, ah, man tamit ma jox la sa lépp. Rawatina nag Allahu, rawatina nag Allahu, Yàlla suñu borom. Man aw ma ci frontière. Suñu borom, saa yu ma ko bëggee gis, gis ko. Saa yu ma bëggee wax ak moom, wax ak moom. Waaw, waaw. Doomu africain nag dafa mun a xeeb boppam. Der bu ñuul dafa mun a xeeb boppam. Tey bu doon maa ngi dëkkoon Europe wala Chine wala Arabie Saoudi, boobu la ñuy daw di raam nangam nangam. Mais nit ku ñuul dafa mun a xeeb poom. Mais nit ku ñuul, li ko Yàlla defal, defalu ko kenn ci àdduna bi. Kon nag ñoo ngi sant bu baax. Lii 5 millions la. Bindoon nañ ñenn ay liste yi nga xamante ne arrêté woon nañ ñooñu, bu ñëwee nañ leen partagé 5000 yi. Macha Allah, dund bi bari na, gis ngeen ko. Suba dañ koy waajal, taalibe yi dinañ am, jaamu Yàlla yëpp dinañ am. Soxlawu ma jërëjëf, soxlawu ma merci, soxlawu ma ku ma ñaanal, soxlawu ma sax ku ma ne Thierno merci. Non, non, non. Lu ma bëgg mooy ngërëmu suñu borom rek laa bëgg, ngërëmu suñu borom, ngërëmu yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Kon nag Jóob, nañu wàccee bagage yi. Kon nag mbokk yi, sant naa leen, gërëm naa leen, taalibe yi. Ablaye, démb am na benn vidéo bi ñu doon seetaan, nga fen ci barke yow, man maa la woo. Ma yéen démb gisoo leen vidéo boobu ñu doon seetaan? Ma xool bu baax sama xel, ma ne Ablaye gëj na fi de. Tey nga xëy ma gis la. Waaw, barke alxuraanu karim, billahi wallahi talaay, bu dee amul li ma woor ak li may joxe ci koor gi, Yàlla bu mu am. Man du ma waxantu, dama ko gis ci écran bi, Ma ne ah, Ablaye mii kat gëj naa ko gis, tey ma ñëw gis la. Waaw, bu dee loolu amul, li may ut ci koor gi, Yàlla bu ma ko Yàlla fay. Waaw, kon nag lu ma xalaat ak lu ma bëgg, lu ma xalaat, waaw, ba pare mu indaale doomam, lu ma xalaat ak lu ma bëgg, suñu borom defal ma ko. Démb rek dañu génnee benn vidéo, ñu doon xool daaw li ñu doon joxe rek, mu feeñ ci. Ma ne ah, ma ne sama xel, Ablaye gëj naa ko gis ah. Waaw, wallaay, ma wax ko sama xel, tey ma ñëw gis la. Waaw, barke alxuraan maa la woo. Ma ne la damay xalaat dara, Yàlla defal ma ko. Man damay, waaw, loolu Yàlla la. Ndax nag lu ko oustaz waxee barki démb, Babacar Dieye, mu ne Thierno Moule da, maanaam li nga defal suñu borom, li nga lebal suñu borom, amul benn jaam bu ko ko lebal. Kon Yàlla lu mu lay defal du ko defal benn jaam. Loolu defe naa dafa leer.
Sëriñ bi, taalibe bi, sëriñ bi, taalibe bi, Mamadou Sow la tudd. Mamadou Sow, Pikine la dëkk, mu ngi liggéey université de Dakar. Nee na boobu ba léegi mu ngi lay suivre. Dafa ñëwoon tey, waaw, pour dafa ñëwoon tey, waaw. Pour ziyaare la. Dafa ñëwoon tey, waaw. Pour ziyaare la. Dafa ñëwoon tey, waaw. Pour ziyaare la. Dafa ñëwoon tey, waaw. Sur la TMS TV. Sur la TMS TV. Sur la Ñu di wàcc. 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 Ñu di wàcc.
C'est bon.
Ñaar.
Mën nga xaar ndogu bi.
Waaw.
Mën nga.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des jinne aye. Léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Keloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Keloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu laa ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des jinne aye. Léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa, wér naa. Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, War naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg-dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
Ci li nga xam ne moom mooy Ramadan Moulé, macha Allah, ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde, ñu ànd ceeg borom faajuru naajuru, macha Allah. Tey nag ndogu bi dafa amee lu tax ndogu bi ala daw me ndogu bi nag dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy travaux yi ñi monté bâche yi ci saa su nekk, comme ni ñu amee habitude di ko def. Bâche yi ñuy monté nag pour suba la, macha Allah, di nga xam ne na don yi nga xam ne moom la Alaaji Thierno Moule Sow di joxe, macha Allah, muy ay millions, ay milliards yi nga xam ne moom la génnee pour jox ko taalibe yi ci saa su nekk. Kon nag ñu daal di am mbégte ak kontaante ci saa su nekk, macha Allah, ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde, ànd ceeg borom faajuru naajuru, ànd ceeg rouge Détecter les mauvais esprits, waaye ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru l'islam, ceeg le multimilliardaire de Seydina Mouhamed, ànd ceeg le king of the king, nga xam ne dara ñoru ko lu dul askan bi ci saa su nekk. Kon nag sëriñ nag ay témoignage tey nag, yaakaar naa ne journée témoignage la. Kon nag kii moom xam nañ ko bu baax a baax, macha Allah. Youssou sama caméraman, nga ñëw zoomal ma lii rek, macha Allah. Ki nga xam ne moom mooy yaayu Fatou Sow, te Fatou Sow mu nekkoon patient boo xam ne da doon ñëw fii di faju ci saa su nekk. Mooy li may wax rek, Alaaji Thierno Moule Sow, ku mu jëflanteel yow nga jébbalu doon taalibe, parce que lu tax muy jë ngay jébbalu di doon taalibe ci saa su nekk mooy li jëflanteeg yow. Alaaji Thierno Moule Sow bu jëflanteeg jinne yi day dem ba jeex. Fii lay toog, du ndogu, du reer, du añ, nit ñi añ, nit ñi reer, nit ñi ndogu. Ba tax nag am nañu mbégte ci kontante, macha Allah. Fatou Sow, macha Allah, morom morom la. Kon nag yaay ma ngi nii ne dafa am témoignage boo xam ne ba koy def ci Thierno Moule Sow. Kon nag Fatou Sow, boro yaayu Fatou Sow jeena ba, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Sow, maa ngi lay nuyu. Yàlla yaa ngi si jàmm ngoone. Man de dama amoon benn témoignage rek ci gént yi, nekk na ñett sax ci Thierno Moule Sow.
Bàyyi ko, bàyyi ko, doomam la wax.
Dema dem ah dema gént sama ma am doom ci gannaaw kër gi, may jëli, xaaral ma jëli bola kii di lekk sama doomu xar bi. Ma dem ma ko fi ma koy jël pour tourner rek, benn xaj génn rek mu dow, mu ngi may bëgg song, mu yore benn yet. Ma fi ma koy dooree rek mooy wax, ma ne xaj bu wax loolu de du xaj. Mu ne ma yow de su dee Thierno Moule Sow nga yaakaar, tey dinañ la lekk yow, yow ak sa xar bi. Ma ne Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow rek ma dóor ko mu daanu. Foofu la dee. Beneen génn fii, beneen génn fii, nekk ñaar ak bokk la bi dee. Ñu ne ma yow ci Thierno Moule Sow nga yaakaar, tey de tey ngay xam Thierno Moule Sow du tus. Ma ne Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow ñetti yoon. Ñoom ñëpp ñu génn dow, ñoom ñëpp ñu dellu.
Gént du mën a gént, loolu gis la, macha Allah. Ñu daal di ñëw nag jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Mbaar, macha Allah, bokk association Daaru Laay bi nga xam ne moom mooy national, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, borom faajuru naajuru. Kon Mbaar, ñu jox la ko, macha Allah. Mi ngi noonu, Mbaar a ngi noonu, sama xarit baa ngi noonu, loo romb set le seer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu suñu sëriñ ñu ko jàngal moom. Alhamdulillahi rabbil alamin bi suñu borom la ko jëmale ak suñu ak Mohamed. Ñun nag ci la ko jëmbalee, ndax Yàlla moo ñu moo woon léegi moom. Bu ko neexoon tey ñu def ñu yéefaroo, ñu def leneen, waaye bu ñu defee ay mule mule tey war ñu mën a sant ne alhamdulillahi rabbil alamin. Man nag sama sëriñ, dama am kersa. Li ma amee kersa mooy dafa amoon taxawaay boo xam ne bu dëgër moo xam ne amoon naa ko sama diggante ak moom. Ma nekkoon Tamba, def lu leen def, jóge Tamba la ñëw fii. Suñu borom am lu mu def sama diggante suñu samay waajur, mu métti lool ci man. Ginnaaw gi Yàlla mu génne ma ci, mu am lu bëri loo xam ne defal na ma ko. Mais ci biir defal googu dama defaloon kurti carte yi bàyyiwuñ ma. Am na loo ma joxoon sax, dem na ba ci biir sax ñu jaxame sama xel ba na ma ko waroon defee sax defee, mais am naa kersa pour de li ma seen Thierno li ma defal ak ni ma dimbalee. Am naa rus naa tey dem jël wàcc na si Thierno la ma joxoon naax saay na ma, am naa kersa googu. Waaye nag ak chaque fois rek fu ma nekk nag yaa ngi sama kanam, sa tur moom à chaque fois fu ma nekk maa ngi ci. Mais nag xam naa bàyyiwuñ ma, même tur bi sax léegi-léeg sax damay toog lu yàgg pour ma dugg si. Dem nañ sax ba mu ne nii pour ma cotiser sax problème la, mel na leen dara loolu mënu ma loolu, même cotiser wu ma loolu du ma teree dëgërlu. Moo tax ma ne lee xool Fatick laa jógee tey, ci suba laa ñëw. Ma ne mënu koor gi mënut a jeex mukk te mënu ñëwuma def barkeelu ci parce que sama sëriñ xam naa fu ma jëlee. Xam naa man mosuma jébalu ci benn sëriñ. Sëñ Thierno mii moom la voilà.
Boobu sax laa bëggoon Ñëw Mbaar, en tant que tuubee nan nga dundee?
Waaw.
Nga nekk jëkki koon ci beneen diine, nga génn ci ñëw dénk Alaaji Thierno.
Moo tax ma ne la man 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 damaa war a sant suñu borom.
Nga gis ci moom nan nga dundee?
Suñu borom dama leen daf ma dimbali ñaari yoon. Bu njëkk bi daf maa dugal ci diine l'islam, boobu mooy bu njëkk bi di mënoon na maa bàyyi fa ma ne woon, mais ci diine l'islam ma dugal. Ñu ne ma ci déet, mu jël ma dégg ma sëñ Thierno Moule Sow. Mënoon na maa def tiijaan ba ma tuubee fu ne woo nañ ma pour murit tuub ma tax la mosuma jébalu ci sëriñ, ci kii laa mos a jébalu ci sëriñ. Suñu borom moo dogal loolu.
Waaye tàccu leen suñu
Yaa dégg, ma ne su ma amee doom, sama top premier doom moom laa ko tuddee. Yàlla dogal ko amul, aw ma ci doom. Ma jël sama premier doom mi nga xam ne moom la sama juróom may, ma tuddee Seydina Insa. Dama dégg ay jamono yow si jëm bopp sa jinne mu doon naan kii sëñ Insa bu dellu si la ci jamono. Sama benn taw doom bu góor la ma sama suñu borom moom la ma Yàlla may, ma sa tuddee sëñ Insa, Insa ibnu Mariam. Ba léegi nag Borom may ko doom bu góor, mais dama ne su ma amee doom bu góor, mais li Yàlla dogal rek, comme man awma doom ma ko tuddee jamono yële passé li mu mat at am ko xam ne da doon tuub suñu dëkk.
Moytu leen tali bi.
Bu muy tuub nag mu ñëw si man, xam nga ne suñu borom moo tax ma la suñu borom bu la naree ba suñ set. Waaw. Damaa léegi Thierno, damaa dégg Thierno mu ne benn doomu aadama de boo ko tuubalee rek Yàlla defal na la ay sato. Ko suñu borom moo xëcc ba ci man ne ma damaa bëgg a dugg ci diine lislaam. Xam nga suñuy jàkka man maa fay nodd. Ma ne ko man ma ñëwal dalal ko. Billaahi wallaahi azim, man maa ko tuubal ne ko tuddee naa Thierno Moule Sow.
Loolu foor na.
Ma ne ko man damaa bëggoon tuddee sama doom te am mënu ma ko am. Yàlla dogal nag ñëw ba ci man ma tuubal la tur boobu ma waroon tuddee sama doom, tuddee naa tuddee Thierno Moule Sow.
Macha Allah.
Incha Allah suñu amee temps naa indi la wal la ko. Man maa ko tuubal tuddee ko ci tuddee la ko.
Loolu foor na.
Wallahi azim. Moo tax man à chaque fois dama am kersa ak yow parce que dafa am loo dund ak man pare te delloo ma la loolu. Loolu damay am parce que xëy na peut-être bon kenn mënul wax lépp daal.
Déedéet, déedéet.
Mi ngi wax lépp parce que dafa am fu ma jëlee. Waaw, su ma sañoon tey wala sax waaw may jël ay xaalis bëri di ko jox, mais xëy na bagage ma bàyyi war a incha Allahu rabi Yàlla baax na.
Bagage yi dina la baax.
Waaw, macha Allah, comme sëriñ bi rek dañu nekk ci journée témoignage. Man it bu ma waxul du ma goran, parce que man bi nga xam ne sama doom daf fi nekk période boobu di faju, man par image la dama ko woon photo lépp woon ko sëriñ bi. Dama nekk sama douche di sangu, ma jékki-jékki rek porte bi frappé wu, ma dénk ay tànk yu mel ay tànk fas. Li ma lay wax ni par midi la ma coincé sama douche, lépp dama koo photo preuve envoyé ko Thierno barki Rasulullah. Léegi nag bi ma déggee loolu ñu coincé ma, ma gis tànk yu dox ñu coincé ma ci sama douche, ma toog jaaxle, ma dégg kër gi kenn nekku fi, dugaluma sama téléphone ci douche, dugaluma kenn. Macha Allah, Yàlla Thierno Moule Sow moo def intervention. Ma daal di jaaxle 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 jaaxle, ma ubbi buntu bi coincé, ma ubbi buntu bi coincé, ma jékki-jékki rek barki Rasulullah sam si sama rosi ñëw, lépp laa photo def vidéo yónnee Thierno Moule Sow. Sam si sama rosi mu ne ma waaye Thierno Moule Sow du des ginnaaw. And bi ma teg sama douche mu nekk weñ, mu ne ma doolal ànd bi ci suuf, loko bi dañ, mu ne ma dugalal ci bunt bi, ma dugal mu mel ne comme ndox, ma dugal ak bunt bi ubbeeku, ma photo yëpp vidéo woon ko Thierno Moule Sow. Teg boobu maa ngi teg ay xal ci gaz di kii, ñu naan sama noppi tey ngay tàq jëpp, tey ngay bàyyi Thierno Moule. Barki Rasulullaay, ma ñëw fekk gaz bi ak xal yi dafa xonk cur. Kon nag man tamit su ma waxul sama gént wax sama témoin du ma gor. Jaaraama Thierno Moule Sow, yaa marabu intervention, yaa ma taxawu, yaa ma sagal. Moo tax pour man macha Allah damay kii rek ba xëy dee. Kon nag mi ngi noonu, témoignage yi dafay bëri ci saa su ne. Kon nag ñu daal di ñëw rek ci keneen.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur seen sant, di la jébbal sama bopp ndax man maa la bëggal sama bopp, man kenn mënuma la, barke alxuraanu karim. Sama waa kër seetaan nañ la ay weer, ma ne leen xool leen kii, ñu ne muy yéen yow kii ñu xam ko bu yàgg, ni ma la gëmee gëmee ñu la ko sax. Moo tax nag ma dégg ne dañuy ñëw di tar bi kii fii nu mu tuddati di def doole fii, ma ñu addiya doole, ma ñëw ci suba di def addiya doole. Bu soobee Yàlla maa ngi ñibbi nag, nga ñaanal ma bu subaa naa dellu siwaat, bu dee une heure de temps sax ma di ko fee am, di ko sant Yàlla.
Ah, sama gars yi, sëñ bi day ndogu ji nag ah.
Man moom su ma naree def témoignage.
Ko njébbalam ba pare nga jox gaay. Waaw, macha Allah, sant suñu borom bu baax a baax. Soxna si, waaw, bés ni ki tey nangu nañ sa njébbal. Lépp nag Yàlla ak yonente bi la rek, ndax ñun Yàlla mooy sama lépp, moom laa jiital, yonente Yàlla Muhammad topp ci. Kon nag bés ni ki tey nangu nañ la sa njébbal. Yàlla na Yàlla dëgëral la, yàlla na Yàlla wëral la, yàlla na Yàlla aar la, sàmm la, nga dugg ci kër gi bisimilah rahmaani rahim, nekk fi ci alhamdulilah rabbil alamin, yow ak yeneen taalibe yi. Kon nag nangul nañ sa njébbal. Tur bi naka la?
Diouf laa tudd. Sama Sama doom tudd Souleymane Guèye.
Fatou Diouf. Waaw, Souleymane Guèye, waaw.
Moom moo yokk tax ma ñëw fii.
Waaw, ndeysaan.
Nga dimbali ma ci ngir Yàlla lillaay war a sóori.
Kon nag nangul nañ ko njébbalam. Kon nag bisimilah, mun nga tàllal bisimilah rahmaani rahim. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Am naa 1 million, am naa 1 million sama xaalis pour liggéey. 1 million sama xaalis pour jënd oto pour liggéey. Yàlla xam na ne xaalis bi bu duggee rek day mel ni am luy génn.
Bàyyi, amul problème, bàyyi taalibe yi ñu wax. Amul.
Waa xale bi dani.
Déglu baax a baax, waaw, am solo, am solo.
Ñu tënk kenn waa ndeysaan Thierno, xale bi moom dani daf laa bëgg rek te Yàlla tax. Mu ni dafa bëgg a ñëw nga ñaanal ko ndax yaayam rek a ko sonal, ndax bëgg a teral yaayam mu ziyaare la, ndax daf laa bëgg rek te Yàlla tax. Ma ne ko nañu dem ndax Thierno ci loolu rek la sawa, ndax yaayam rek la bëgg, yaayam la fonk. Kon jëpp doom ji fonk sa ndey te bëgg ko rek, Thierno dina la mi ngi noonu ndeysaan. Waaw.
Nga tàllal loxo ma ñaanal ko.
Kon nag mi ngi noonu nga gis sëriñ bi, waaw. Macha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sëñ Thierno Moulay Sow, parce que man toog damaa toogoon daaw ma daan liggéey, waaye mu xëy benn un jour may dégg Thierno Moulay Sow, ñetti Thierno Moulay Sow yi. May dégg ñetti Thierno Moulay Sow yi, saa yoo ko leema loo ñaan ci rek da say am. Ma daal di génn bay benn un vendredi jàpp ju kii julli ñaari raka, ma ne xaaral dugg ci biir dëkk bi léegi ma ñetti Thierno Moulay Sow, damaa génn rek ñu embauché ma 70 000. Ma ne bu weer bi deewee dinaa fi andi kii pour bu ñu ne ko, waaye affaire njaboot rek. Gis nga sama famille yi ñaanuñu la tëdd si lal te bokkuñu barke ñetti Thierno Moulay Sow. Sànq rek mu mel la yaa yëkkati ba ma gis Thierno Moulay Sow, mu nekk Thierno Moulay Sow a ngi nii di ko ñaanal rek, dundal dundal loo dund dund sëñ bi.
Laay loo dund doyul.
Jërëjëf.
Macha Allah, beneen jébbaloo ngi noonu, macha Allah. Kon nag koor gi ñu ci jébbalu, macha Allah.
Waaw, képp ku jébbalu ànd ak man te Yàlla tax, sa yaram araamal na safara. Loolu moom leer na, ndax ñi jàng alxuraan xam nañ lan la suñu borom wax: ku tuubal benn nit, suñu borom tabaxal na la kër aljanna. Rawatina nag man li ma tuubal ci ay nit dafa bari, tuubal ay jinne, ay milliards de jinne. Kon képp ku ànd ak man, dëggu ànd ak man, dinaa téye sa loxo ba biir aljanna. Loolu maa ko assuré fii, maa ko assuré fee. Te nag maanaam uude nu mu la gis la lay ëwalee. Te maanaam nit ki su la joxee ndekki, bu la diggee añ nga gëm ko. Te defe naa ne suma taalibe yi ñoo ngi am jàmm, ñoo ngi gis seen bopp bu baax a baax. Maa ngi leen di mënal fii, macha Allah, di leen mënal seen i poos. Ñi daawul julli maa ngi tax ñuy julli, ñi daawul woor maa ngi tax ñuy woor, ñi daawul jaamu Yàlla maa ngi tax ñuy jaamu suñu borom, ñi daawul def lu baax maa ngi tax ñuy def lu baax. Kon lu ma wax suñu borom def ko. Kon nag Ablaye, taalibe warul toog weer te ñëwoo sa kër sëriñ. Bu nekkee ne yaa ngi ci biir dëkk bi, yaa ngi dëkk ak moom, waroo toog weer te ñëwoo foofu, loolu baaxul. Boo soree nag maanaam loolu moom amul problème, mun ngay déggante. Kon yow commissaire Mbar, géej bi ngeen di géej fii, loolu baaxul. Donc yéen a ngi ci dëkk bi, seen sëriñ a ngi dund, waroo leen di toog 15 jours wala un mois ñëwoo leen ziar. Waaw, nangu nañ jéggal bi. Kon nag nangu nañ jébbalam. Bés ni ki tey moom it bokk na ci taalibe yi. Vraiment ñu ko di ko ñaanal mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, egg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag bismillah soxna si, yal na Yàlla defal la jàmm, macha Allah. Di ñaanal suñu nenne bi, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, macha Allah moom. Waaw, Pa Ibra Gueye. Waaw, Pa Ibra Gueye, waaw, macha Allah, moom it macha Allah. Léegi kii nag taalibe nga ne taalibe kan la?
Prince, taalibe Prince Moulé. Daf ko bëgg, daf ko bëgg ba bëgg a dee. Bu ma dul seetaan vidéo yi sax, mu ne ma: "Yaay, fàtte woo de, dama nga seetaan vidéo yi, ndax aw ma kenn. Bi seen papa gaañoo ba léegi, ñoom ñoo fi nekk. Sama waa kër yëpp dañoo bëgg, dañ laa bëgg, dinañ ñëw jébbalu si nag." Nee naa leen su ma deewee, li ngeen ma war a jox, joxal leen ma ko Thierno Moule Sow, wala duma tàlli. Wallaahi dama ne ko wal ci koor gi, ma ne su ma deewee, li ngeen ma war a jox, joxal leen ma ko Thierno Moule Sow, ndax dama koo bëgg, daf ma génn si lëndëm, daf ma génn si lëndëm, génn dugal ma si leer. Dénk naa la sama doom yi. Billaa Sow, maa ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, jox ko micro bi tuuti. Waaw, amul solo. Waaw, macha Allah, bismillah.
Maa ngi tudd Adja Oumy Babou, di nekk taalibe Prince Moulé.
Macha Allah.
Maa bëggoon jébbalu, nga ñaanal ma.
Macha Allah, dégg ngeen mu ne Prince Moulé nag du ma bëgg a wax ci lu bari. Ba mu amee 6 mois, am ku ñuy wax Abdou Salam, mu nekk fee, naka la dëkk Ronaldo bi, nu mu tudd? Ronaldo, waaw, Brésil. Ci la njëkk a jébbalu ci Prince Moulé. Ba muy jébbalu boobu, soxna Ajaratu Mariama Kamara moo ngi toog. Yëpp maa ngi ko filmé, maa ngi ko enregistré fii. Li may wax yëpp maa ngi ko enregistré. Macha Allah, mu woote, mu ne dafa bëgg a jébbalu ci Prince Moulé. Macha Allah, boobu Prince ay 6 mois lay am. Ndeysaan, ma indi téléphone bi. Boobu Ajaratu Mariama Kamara moo ngi toog, soxna Ummee ngi toog, Prince a ngi toog, ñoo ngi toogal Prince. Ma ne ko: "Waa léegi waxal sa sëriñ a ngi ni." Ma def main libre, maa ngi enregistré li may wax yëpp, maa ngi ko enregistré. Waaw, li may wax ak moom ak lu muy wax ak Prince yëpp maa ngi ko enregistré, moo ngi fii. Macha Allah, ma ne ko: "Waaw, sa sëriñ a ngi lay déglu." Macha Allah, moom Abdou Salam mu jébalu ci Prince. Macha Allah, muy wax, Prince di ko déglu, muy wax, Prince di ko déglu.
Macha Allah, ba mu pare Prince Isoli. Waaw, Prince Isoli te daan na yëngal, mais ba taalibe bi di jébbalu tekk la def, di xool di jébbalu. Kon nga xam ne kooku am na lu ko Yàlla defal. Waaw, li ko Yàlla defal sax maanaam lu rëy la, du lépp la ñu mën a wax, xale la. Kon nag macha Allah, bëri na ay taalibe aussi yu jébbalu ci moom Prince Moulé. Yow it macha Allah, nangu nañ sa njébbal, xam naa nangu nañ sa njébbal ci Prince Moulé. Macha Allah, xam naa ne di nga gisee ak moom nga jébbalu ci moom direct gannaaw yaa ngi fi. Kon nag nangul nañ la sa njébbal ci sa sëriñ muy Prince Moulé. Macha Allah, bés ni ki tey yaa ngi ci kër gi, dugg ci bisimilah rahmaani rahim. Macha Allah, continuer fi alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla jàppale la, dimbali la, macha Allah, ba ngeen teral seen waajur yi, ba nga teral sa waajur ak waajur yëpp. Kon nag nangul nañ ko, nangul nañ njëbbalu taalibe bi ngir sëriñam Prince Moulé. Macha Allah. Kon nag bisimilah rahmaani rahim. Macha Allah.
Mamadou kaay kaay. Waaw. Mamadou kaay. Waaw, ñëwal ñëwal ñëwal. Mamadou waaw Sow.
Asalaamaaleykum. Wona xam naa ne olof bi du kii la, du demee noonu parce que pulaar la, pulaar laa gën a mun. Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Xam naa ne bu ñu mbokk jullit ak jullit, nga nekk jullit, ñu nekk jullit, ak bis bu bi ak koor nu mu baaxee, ni wax ne ziyaare nit ku nit yàlla daa baax, nga ziyaare armel daa baax, nga dem ziyaar ko nekk hôpital daa baax. Man loolu moo tax ma mu fexe di ko def chaque jour. Diop fee maa ngi lay seetaan depuis lu mot léegi 2 at si corona bi laa commencé di la seetaan. Dem naa ba même mooy ñibbi esa fu Fuuta kii la, dama fu may liggéey photocopie la, dama ñu photocopie sa photo, ma yóbbu ko kër ga, wax ne damay def suñu kër. Man xam naa ne man su ma amul problème, xam naa ne xam sama kër kam am nañ problème, parce que ñoom ñëpp, xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, ku nekk daa am àndandoo bu xam ne bu nekk si moom. Parce que même kër gi esa léegi nii sama jabar nii nekkul foofu ci kër gi, parce que sama rakk bu jigéen moo nekk foofu, daa am àndandoo, àndandoo bi moo ko génnee kër gi, mu ngi seen kër yaayam. Te bu muy génn foofu nii esa boobu fekkee am na 9 mois si grossesse. Esa léegi xëy na fii ak suba wala gannaaw suba mun na nii am doom, mu ngi seen kër. Te moo xam ne nag xaaral mu ñëw. Chaque jour man dañ may tooñ foofu fu may liggéey, dañ may tooñ wax ne waaye yow chaque jour amoo koo seetaan lu dul Thierno Moule. Xanaa yow di nga dof, di nga dof. Man su fekkee ne dinaa dof, dinaa dof. Su fekkee ne du ma dof, dama dem ba xamante ne day nekk sama deret, su ma ko seetaan du ma kii la. Te damay seetaan di jooy, damay gis action yoo xamante ne yu ngay def, damay seetaan di jooy. Du mu mën a téye sama rongoñ parce que man damaa bëgg ku baax. Dama juddoo si diine. Sama papa daa juddoo si diine. Ñun ay waa taalibe Madina Gounass lañ. Même fan yi rek dem naa foofu depuis 2002 ba laa commencé dem. De 2009, de 2011 laa commencé jàpp wird Cheikh Tidiane. Maa ngi si koo xamante ne ku ma gis koo xamante ne ku nit ku baax, man dama koy jàppee comme nu ma kii la sama bopp. Loolu kii la. Dama koy jàppee parce que moo xam ne ngëneel rek laa si am. Ngëneel rek la parce que loolu dox waaw, parce que ñëw naa fii ñaari yoon. Beneen bi tam xarit laa ñëw fii ba lendemain tam xarit bi wax ne damay ñëw ziyaare la. Mu ñëw fekkuma la fii. Moo ñëwaat fii mooy kii ñoom Mor Kan. Xam naa ne seen taalibe yi ñoo doon ñëw fi di jàng fi, dama leen xam ne dama leen gis si télé bi ñuy jàngal alkaamil. Mooy waaw, Alaaji Keba Touré mooy doomam yi, damay gis ñuy ñëw fii. Buñ ziyaare bu seen gàmmu bu ñu jeexee, dama ñëw bu fi jour bu ma yeewoo suba, dama ñëw fi fekk fi benn ville moo wax ne ah ñibbi nga léegi léegi. Ma ne ah non, xam naa loolu la Yàlla tuddee. Fan yii yëpp maa même tey nag maa nii di la seetaan. Man tey dama wàcce rek man xaar aadama dem kii la. Egg si génne loo xamante lu nekk sama xol. Parce que chaque jour Alhamdulilah.
noonu lay def.
Su may tëddi ma ne wallah wala wujul falak wala el kafirun, mo pare jël sala ayatul kursi, pare def ñetti ceer mu le ba jàng naa ko sama ma bismillah. Xam naa ni gis kii la. Jàmm rek xam naa ne lay am. Su may génn kër ga Bismillah kala wakkalu ala Allah wala hawla wala quwwata, loolu laay def mu génne sama kër. Ba nga xam ne loolu bu ma xam ne lii war na ko def, su ma ko déggee ma la kii la, dama koy bëgg a dégg ma la bu bëgg ko mën ki sama bopp. Dama xam ne man rek lay njëriñ, du kii la, parce que loolu la jullit wax kii la.
C'est bon.
Waaw, amiin amiin.
Voilà, sëñ bi.
Amiin amiin.
Anamu oustaz Babacar Dieye bi, am nga oustaz Babacar Dieye, beneen oustaz Babacar Dieye ngi nii jógee Thiès moom tamit. Mu ne yéen a ngi daje woon ba ñuy inauguré Masalikul Jinaan, néegu yàlla boobu. Alors Moustapha Kane, alors nag nee na mu romb seen la, defe naa ne tàggkatu yonent bi day bu jàkkaarloog soppee yonent bi am na nu mu ko war a nuyoo. Acca yëkkatil.
Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, na ñëpp def ni ñu màggal Seyduna Muhammad. Cerno Moule sa soppe ba Seyduna Muhammad, lu waay mën a am fa buur yàlla bu dul woon ak Moustapha du kon am loolu. Sarxar wa maxriban gaañaa ngi nii kenn desul. Seyduna Muhammad taar ba ca Yuusufa ak neex baat ga ca Daawda, nguurug Suleymaan nga doomi Abdallahi jaa ko dénkaane. Na ñëpp def nii ñu màggal Seyduna Muhammad. Cerno Moule ki la tax a sonn, tax ngay jël sa alal di ko jox jullit yi, kooku mooy Seyduna Muhammad. Yonent bi nee woon na na ngeen sàkkoo am aljanna, donte da ngeen di jël dogitu tàndar ma jox ko ku woor ba ngoon jot. Yow nga joxe ndogo yu tol nii, yal na yàlla nangu ci darajay Seyduna Muhammad. Ku sopp Cerno Moule defal nii ñu màggal Seyduna Muhammad. Seyduna Muhammad teewam geeg faddoom geeyam, ab taggam du fi jóg, diineem du mën suu kasal qur'aana yàllaaw. Seyduna Muhammad bu nu nee yaa fi gën te yaa gënit ku dul nun, fa zalika kulluhum haqqun li asa nit ak ginneeg malaayika ñëpp lay way. Ah, tabaarakallaahu, ñu ngi jéggalu baax.
Déedéet.
Mbooloo mi. Cerno maa ngi laa ziar. Di ñaan yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. Addiye ji nga ma jox, balaa maa kontaan ci daraje yonent bi, da nga koy boole ci ndogu yi ngay dox jullitu yàlla yi. Sama addiye laa koy def ngir rasulullah sama diggante ak yow, ndax dañoo daje nga jëfal ma taraanga ngir yonent bi. Yàlla dogal tey jii ma ñëw ci sa gox conférence di dem romb ngay séddale ay ndogu, kon jaadu na ma jàdd sargal la, ndokkeel la, ndax nag taraangay daaw kenn du ko fàtte, te gor da ngay gore. Ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yàgg sa taxawaay. Lii nga defal jullit yi, tant bu toll nii raasale ndogu yi di ñëw, doomu jullit yi wàcc di xéewlu, macha allahu rabbi, nga taxaw di leen xool di bég. Loolu macha allahu rabbi, ku yaakaar ne day niil xamoo lu xew. Damay wax ne nag tabe xam fi ngay tàbbal ko gën. Yow nag Ceerno tabe nga, waaye xam nga fi ngay tàbbal, ndax boo jëlee sa alal liggéey ko mu lew la domb, doomu jullit yi di am soxla di ñëw ci yow di la diis seeni soxla, nga leen di ñaanal muy faju, ñuy yëkkati seeni wërsëg di la ko jox, nga wëlbati ko di ko delloo ci jullit yi. Kon yaakaar naa ku bëgg lu baax ku fi teew ku mu doon war na laa wax jërëjëf. Damay wax ne nag nanu bàyyi di gërëm yambar yi ci kanamu jàmbaar yi, ndax buñ dee gërëm yambar yi ci kanamu jàmbaar yi day tax jàmbaar yi yokkat. Maa ngi ñaan ku taxaw ci jotaay bi nga wax Thierno Moule jërëjëf, Thierno Moule jërëjëf. Lii nga jëf nag tabaarakallaahu, ndogu yii du niil de. Li tax ma lay wax ne du niil, maa ngi jéggalu Thierno, li tax ma lay wax ne du niil.
Doguma la, jërëjëf boobu dama koy bañ, nañu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon na ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax nag tabaarakallaahu ñaari cant rek am, muy munsilu abdi ak munsilu rabbi, bi nga xamante nii moo war yàlla ci jaam bi ak bi war jaam bi ci yàlla. Kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. Te dañuy wax ne képp koo xam ne santoo nit doo sant yàlla, ndax yàlla wàccagul mais amee jox kenn ndogu. Képp koo xamante ni yàlla da lay jox ndogu dina am kum ko jaarale ci loxoom mu jox la ko. Kon nag boo santul kooku sa sant ci yàlla dafay manqué. Di ñaan yàlla na yàlla yàggal taxawaay. Sopp nañ la lool, ay jaahil taxawul fi di wax, ku sonn ci daara xam li xew, xam ni réew mi doxe moo jàkkaarloog yow di wax. Li ko waral nag mooy sa jikko. Di ñaan yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. Cheikh Sidi Hadj Malick dafa bind ci benn téere mu ne wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahirin baari. Foofu la ñuy yemale sunu kàddu di la wax ne fi nga teg sa tànk fi la, buntu kër gi fi nga ko samp fi la, yàlla na nga ko muurloo ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ñaan na ñëpp dékk loxo yi mu ñaanalaat mbooloo mi, ndax xam naa ne bég nga. Ku la xool sànq xam ne bégoon nga, waaye ku la xoolaat xam ne gën ngaa bég. Macha Allahu rabbi, lii nag tuutiwul. Man damaa kontaan ndax nag bul gis da ngay dugg ci kër ñu jël taabul boo xam ne 30 nit mën nañ cee ndogg, juróomi nit a koy tiim. Am na fii ci dëkk bi taabul boo xam ne 30 nit mën nañ cee ndogg, juróomi nit a koy tiim. Macha Allahu rabbi, dereese ko yaakaar ne jekku nañu jamono. Ku jekku jamono nii ngay def, li la Yàlla jox nga koy delloo ci jaamu Yàlla yi. Thierno Moule, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na nga muurloo sa wërsëg. Képp koo ñaanal Yàlla na ko Yàlla nangu. Macha Allahu rabbi, Yàlla bu noon xam sa yoon, Yàlla bu seytaane am cër ci yow. Li ngay def Yàlla tax nga koy def, Yàlla na la Yàlla dollee dëgëral ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Thierno, kontaan naa, sama xol sedd na. Damay bañ la daloon séeréer bi dal ma. Séeréer bi daa toog di xëdd bañ fekk ko fa, tàpp ko fa, ne ko ndog jot na. Oustaz Babacar Dieye boobu nga jot a am nag, maa ngi moom ñoo bokk dëkk Thiès, muy sama xarit, ñu bokk benn tur, bokk benn sant, muy sama xarit di suma lépp, teraanga bu ne ñu koy seq. Su ayee damay dem, su ma ayee day ñëw. 27 mars bii passé la ma mujjee wuy si. Ñuy ñaan Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom itam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la wax ne daal waa Ndiéyène famille seen licence mu ngi sa loxo. Di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel. Kontaan nañ Thierno. Bismillah, jërëjëf, jazakallah. Na ñëpp nangu ñaan.
Jërëjëf Oustaz.
Mais nag ngeen baal ko mu ndogu. Ndax Thierno boobu ba tey mu ngi leen di jox ngeen di ndogu, mu leen di xool di bég. Te boobu ba tey yéen a ko bàyyi mu taxaw rek. Nañ ko ah. Wallaay ndeysaan, jërëjëf Thierno, bég nañ. Maa ngi toog nii tuuti ba nga pare.
Waaw, baax incha Allah, amul problème. Nañ leen may ñu wax, amul problème.
Maa ngi jéggalu bu baax, di leen nuyu, di kontaan ci yow, sopp la.
Ñu bokk tur, bokk sant, bokk dëkk Thiès. Moo ñëwoon noonu moom tamit vraiment ñëw seet si sëriñ bi, ziar ko. Waaw. Kon nag le marabout va regagner son véhicule. Il va regagner son véhicule avec la garde rapprochée, la sécurité. Ma ne ko la garde rapprochée, la sécurité. Voilà. Alors il va prendre congé maintenant de la clinique et certainement pour revenir dans quelques instants.
Booy yow foo nekkoon tey gisuma la.
Maa dama bàyyi booy ñu doxal ba ci kanam.
Yow del teew.
Kon nag mu ngi noonu di dem. Voilà.
Maa ngi ñëwaat léegi xool.